Wàllum xale bu jigéen boobu am 8 at ñu faat ko foofule ca baax ñi nag, wax nañu ci xibaaru Libération ya mu joxe ne nag ab cousine bu am 12 at bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko faat. Ña nga doon wax ne Mbuub moo téye woon tànk yi mooma nag moom moo ko rek daal di xoj ba mu génn àdduna. Moom mooy am 8 at. Wax nañu ne nag dafa fekk ñaar ñooñee ca bâtiment ba ñuy def yëfu saay-saay, ci loolu rek lañu ko rek faatee ngir bañ mu boole leen. Cousine Anta Ndiaye bi am 12 at te ñu ne nag bokk na ci faatu googee, ginnaaw sax ba nga xamee ne waxoon na ne fekk na boobule meurtre, waaye nag waroo gi nga xam ne am na ay kàddoom ginnaaw ba ñu ko placé en garde à vue. Policiers yi nag gis la muy wax daal teguwul ci yoon, ñu daal di koy rek téye, laajaat ko. Moom nag wax nañu sax ni nga xam ne mbir yi noonu la demee. Libération ni mu ko waxee woon xëy na ab mbaxane bu liir la ñu fekk ca scène de crime ba, ginnaaw enquêteur yu baax ñi yi nag dem ba jàpp ki nga xam ne moom mooy Mbuup. Kooku waxoon na ci enquêteur yi ne Mamadou mi ñuy woowee Mama te nekk ab xale bu góor bu juddu ci 2 janvier atum 2005 ca baax ñi, foofee sax la dëkk. Moom nag wax nañu ne Mamadou Ba daf doon génn ak seen benn cousine boo xam ne ma nga tudd Maguette. Ba mu xamee ne kookee daf ko nar a bàyyi rek, mu ne ko na ñëw ñu daal di waxtaan. Kooku ànd ak Anta Ndiaye ginnaaw ba muy dem jënd ji këriñ, ci la ko fekkee ci bâtiment en construction boobule. Waaye nag mi ngi doon gis ne xale bu jigéen bi ma ngi ko doon xool, waaye xamul sax lan leen doon wax. Ci noonee rek la ko daal di rek dóor, daal di koy xoj ba mu génn àdduna. Policiers yi nag kàddu googu dalu woon seen xel, ñu ci lañu nag laajee rek lan moo tax moom boolewul rek ki ni mel. Mu ne nag daf doon bañ rek mu daal di dal ci kawam. Ak ginnaaw loolu, enquêteurs yi ci seen xarañteeg liggéey bu am solo bi nga xam def nañ ko ginnaaw bi Anta Ndiaye génnee àdduna, gis nañu ne nag am na leneen lu ci bees, ndax ñu ngi wax ne ki nga xam ne mooy Mbuub ak moom dañ leen fekk ci ab bâtiment, ñoom ñaar ñuy tëddante. Ci loole rek la leen Anta fekkee foofule ngir bañ mu boole leen, ñu daal di koy jàpp, tëddal ko ci suuf, xaj xoj ko ba ci noonu la génnee àdduna. Waaye nag ñuy wax Mbuub sax moom moo téye woon tànk yi ngir rek bañ mu rëcc. Muy nag loo xam ne tey jii Sénégal ñëpp ñu ngi koy ñaawlu ci violence yi nga xam ne ñu ngi koy tekk ci kaw ndaw ñi.